C'est vrai que maa ngi ci doon waxtaan ak Fary démb ci dem bi nga xam ne dem na ko foofee ci diwaanu Mbour ñeel inauguration du centre de formation Cheikh Khalifa Ben Zayed Al Nahyan foofee ci diwaanu Mbour. Oui, lañ ca gën a jàngatee ci discours am laata discours ki nga xam ne moom mooy maire bu Mbour di Cheikh Issa Sall, lañ ca mën a jàppe itam moom mooy former ici pour travailler ici. Je pense que loolu di mën na nekk quand même.
Oui, mën na nekk.
Micro bi, allez-y.
Oui, mën na nekk. Malheureusement, de 1960 à nos jours, bépp njiit boo xam ne nekk na ci réew mi mosul teg mbir yoo xam ne da ngay jàpp ne ëllëg say doomi réew dinañ gis seen bopp ci réew mi. Te politique gu Ousmane da cee bokk, mooy souveraineté, moom sa bopp. Moom sa bopp nag da ciy bokk ne sa lépp yaa koy teel ci gox bi. Lenn lañ doon am ci réew mi mooy bu ñu jàngee ba ñenn ñoo xam ne ay boroom xam-xam lañ, jox leen ay bourse ñu dem. Buñ ca demee jàng ca dëkk Europe ya, buñ ca paree dañ fay toog, dootuñu mës a ñëwati. Beneen aussi, réew ngi nii ci xeetu jàng bi ñu tegal arnak mënu ko weesu. Ñu ñëpp dañ ne woon boo amee bac tekki nga. Malheureusement naka te bi nga amee bac ci la jafe-jafe àdduna di door a tàmbali. Da nga naan donc li ma defoon CI ba ni may def terminal, est-ce que réellement li ma nekk ni di dund gënu koo doon jafe-jafe? Loolu lañ nga ci gis aussi ay nit ñoo xam ne dañu nekk ci université dem ba génn fa, ñuy dem di defi jowaat formation wala di defi jowaat stage, nga gis ko fa def 6 ans, bu génnee du dara lu mu mën. Beneen aussi, xeetum jàngin goo xam ne jàpp naa ne boo demee ci kër yi, xale yu bari sëgg nañ. CM2 la xale bi di tàmbalee sëgg parce que sac bi liñ koy yàpp la. Beneen bi, xale bi par rapport ak ci matière yi nga xam ne am na ko, dem na ba loolu yëpp bu ko bëggee jàng dina ko sonal. Beneen bi mooy bu ko jàngee ba pare amu ci ab njeexital ci moom. Ñun ñëpp jàng nañ fi loo xam ne amul njeexital ci ñun. Dans ce cas, bu ñu demee ci ab réew wala di dem ci àdduna ba li nga xam ne moom la métier yi dëkk ba demandé te nekkul loolu la ñu jàngale, dafay compliqué. Fii bari na fii ay kilifa yoo xam ne tey boo leen joxoon ordinateur, pourtant jàng nañ, ay boroomi xam-xam lañ, na leen doxalal, day compliqué ci ñoom. Bari na ci ñoo xam ne génn nañ université, nee nañ wii am nañ bac plus 3 ak la ci jëm, boo leen yóbboo fenn fii dañuy am ay difficultés. Oui, est-ce que réellement jàng bi moo doon dem université pare, lan ngay mujj def? Ñan ñoo yor vente en ligne? Ce sont les étudiants. Ñan ñoo nekk ci université di fa nekk di takkum crème di jaay? Ce sont les étudiants. Ñan nga gis après ñu dem tijji ji di wat? Ay étudiants lañ. Ñan ñoo nekk di def cag-cag? Ce sont les étudiants. Waaw, pourquoi ñoom ñëpp ñu def li ni mel? Parce que andi nañ leen xeetu jàng boo xam ne ay difficulté la. Man exemple laa ci, am naa sama bac, dem naa université, xool naa réalité wu la fa ne. Nga am ñaari choix: kër ga yónni la, yàkkamti la, faas nga nekkaat université war fee defaat 6 ans, nga génnaat di taaba taaba ji. Da ngay choisir entre ñaar: def ji formation bi wala toog biir université. Ñu def leen ni suñu réew mooy boo amulee bac, boo amulee diplôme, mënoo liggéey. Te boo demee ci américain ba leen lay laaj lan nga mën a def, par lan nga jàng wala lan nga am. Mais tey ñun dañoo jàppoon ne ci réew mi boo jàngulee demulee fenn, mënoo dem fenn. Exemple tey ci politique gu souveraineté bi, moom sa bopp, formation professionnelle da cee ñëw. Oui, Sénégal Japon exemple la ci. Nañu dem ca Japon, lan la am? Ñun ressources yenn yi ñu am, Japon amu ko. Mais par rapport ak ci formation la defaree dëkkam dem. Imaginer ñu am un leader boo xam ne vision da cee bokk ci formation professionnelle boobu. Par rapport ak ci formation professionnelle bi tey, est-ce que réellement politique boobu boo ko continuer sa réew mënul dem? Exemple hier gis nga fa ku mel ni Jean Michel Sène. Jean Michel bu lay expliquer jaar-jaaram, Europe la nekkoon di jàng. Si li muy jàng da ci am temps yoo xam ne da ciy dem liggéey ji. La muy jàng comme théorie da koy pratiquer. Te la muy jàngee da ko doon tax la mu cay gagner pour mën a continuer li nga xam ne moo di étude am.
Mais ñun théorie la ñu jàngal, demain dès l'aube à l'heure où balancé la campagne de pâtirerie. Fan la ñu jëm? Ñoo ngi fii. Ñaata étudiant fu ñu mujj? Naada. Émile Zola lañ la jàngal, Jean-Jacques Rousseau, keneen ak keneen. Au moins bu ñu la jàngaloon kun kaati man bu Seexul Xadim, di nga xam ne boo nekkee say difficulté nan ngay mën a génnee si li ni mel. Maintenant réew moom nga xam ne ñun ñëpp dama naan la, c'est en octobre 1945, sous la plume de l'écrivain britannique George Orwell, que l'expression guerre froide apparaît pour la première fois. Mais dama la koy réciter et li ma lay wax nii terminal la, mais fu ma yóbbu après damay toog naan le grand bond en avant, il s'agit d'une stratégie mise en place par Mao pour permettre à la Chine de rattraper son retard économique, 3 ans d'effort pour 1000 ans de bonheur. Fan la ma yóbbu? Et pourtant li ma lay wax nii ba ma koy, ça fait 5 ans si ginnaaw, moo ngi si bopp bi ba tey. Mais fu mu la yóbbu? Da ngay réciter pour réciter. Mais oui, est-ce que bu ñu toll si réew moom waruñoo taxaw benn moment demander est-ce que boo demul université, est-ce que boo amulee bac rek ndaw mi lajj na? Surtout bu ñu nekkee si wàllum formation professionnelle boobu. Et même boo demee à l'extérieur, ña fay dem pour liggéey ji, mais foog nga am liggéey. Mais ña fi ñi nga xam ne jàng nañ fi am fi liggéey, ñooñu bu ñu demee dañu mën a génn. Maintenant boo amee un leader boo xam ne vision da cee bokk ci formation professionnelle, dans ce cas dama naan la da nga koy jàpp. Mooy tey li ñuy jooy ci emploi war nañ koo mën a matale. Suñu doomi réew war nañu mën a am li nga xam ne moo di métier, et métier yi ñu am day bokkaat ci li ñu liggéey fii. Exemple ci côté Jean Michel Sène, mbirum ASER ba tey foofu lay jël. Ñëw na renégocier le contrat, mais contrat bi mu renégocier, suñu doomi réew ñoo ngi fii di jàng. Li ñuy jàng dañu koy pratiquer ci biir ASER, te da cee bokk li ñuy renégocier li woon li nga xam ne mooy ci biir contrat bi. Maintenant boo amee un leader boo xam ne vision moo di réewam, ressources ya fa ne génnatul joxe ji ko, dane ñooñu kaay leen ngeen investir ci réew mi. Maintenant face ak fi ñuy investir, da cee bokk ci li nga xam ne moo di pôle ñu teg ci gox bu ne. Bu nekkee exemple ci Mbour, nga xam ne côté tourisme dox na fa, nga xam ne côté pêche dox na fa, ak leneen ak leneen dox na fa. Mais imagine nga tijji école de formation boo xam ne dafay ñëw ànd ak ca dëkk ba activité bi fay am. Doomi réew ma dinañ jàng seeni gox, dinañ génn mën a participer liggéey seeni gox te duñ fa jóge, te mbir ma dina dem. Te balaa ngay xam ne suñu doomi réew am na xam-xam gu nekk ci ñoom, ñu jàppale leen. Exemple par rapport ci formation professionnelle bi dama koy wax. Oui, man exemple def naa journalisme communication. Oui, maa ngi toog fii di wax, mais au delà toog bi wax bi, damaa jàng ji technique. Fu nit ki di gagné benn, man bu ma ca paree maa ngi defe ji li nga xam ne moo di réalisation. Mooy suba boo mënatul wax, dinaa continuer def sama technique. Mais loolu la njëriñ boobu la, mooy fu kenn ki di teewee benn, mën nga faa tee ñaar.
Très bien. Ndax da ngay dëggal waxu Bassirou Kébé, Bassirou Kébé plutôt, mi wax naan on peut réussir sa vie sans faire l'université?
Oui, effectivement, te lu ma gëm. Mais tey nekk mécanicien da nga koy égal égal bandi la ko ñeneen ñi di jàppee, wala dañuy xeeblu parfois métier bi. Mais fii ñu toll ci côté technologie maintenant, foog nga am xam-xam pour mën a oto bi da ngay teg oto bi jàkkaarloog moom ci ordinateur bi, xam la nag la na nekk ci oto bi. Mais bu nekkee ne tey dañuy des ci mécanique kaj-kaj dóor te amélioré wu ñu niveau ndaw ñooñu, mooy jamono jii oto yu bees yi nga xam ne moom la ñu andi, nan la ko doomu réew moom di ko mën a defaree? Ñaata ndaw la ñu gis? Oui, man du dara, ñun dañuy am suñu kër koo xam ne wóor na la ne face ak études yi dina compliqué, nga ne ko defal defe ji formation. Te formation ma jàpp ne sax muy bii gën a wóor. Di nga génn ak métier, am diplôme. Fu nit ki di defee université 10 ans, yow jàppal ne mën ngaa def sa formation 3 ans, nga génn def sa stage, lu mu gaaw gaaw nga am sa métier, am sa liggéey. Te ndaw day am métier. Bëri na ñu nekk université, def nañ fa 10 ans, naada am naa diplôme, foo leen yóbbu duñu liggéey. Moo tax politique gi ni mel, damaa jàpp ne war nañ ko mën a continuer, te dafay lijjanti mbirum emploi des jeunes, te dafay muñ dooleel si li nga xam ne mooy déemu réew ma ca la ñu war a liggéey. Face nag bu ñu demee ci ab monde am liggéey yi nga xam ne moo méngoog jamono fi ñu toll nii. Lañ la jàngal université amul dara lu ca méngoog métier yi nga xam ne moo nekk si réew mi. Te lépp lu ñuy def université, jàppal ne boo génnee nit ki mën na ko def. Ay langue lañ lay jàngal. Foo amee ChatGPT, am fa IA, am fa leneen, est-ce que di nga soxlaatee li ni mel?
Fu technologie bi avancé par rapport ak si lan nga mën a nekk dem nekk ab interprète di expliquer yooyu, mais tey nit ki soxlatu ko. Langue boo ma jox, mën naa dugg Google, tapé, xam lu muy signifier, mën koo tontuwaat. Léegi nag dañoo am leader boo xam ne xam na ne nasaraan si lim ñu fi bàyyil taxul suñu réew dem. Exemple li nga xam ne moo fi am beneen bi, am nañ lu mel ni 3FPT, ONFP ak yu ci bëri yi nga xam ne am na fi. Et bu ñu accompagner ndaw ñi, dinañ liggéey, am seeni diplôme, am formation bu baax, après ñu mën a génn liggéey. Wii dafa nekk mbir moo xam ne lu ma gëm la, loo xam ne yàgg naa ko wax. Tey nag bu ñu amee ab leader boo xam ne moo ngi ca loolu, mooy jàppal ne ñi nga xam ne dañoo demoon ba BFEM foog ne jàng jeex na, foo xam ne leneen mooy jàppal nañ ni mën nañ defe ji formation, am ca seen diplôme, dem di liggéey ji, mën a teel a am ko parce que ki nga xam ne moo nekk ci université. Et jàpp naa ne modèle bu am solo, te loolu moo bokk aussi ci li nga xam ne moo di le projet, rawatina kenn koo xam ne objectif am mooy lépp luy génnee ci réew mi fii lañ koy defaree. Boobu nag bu nekkee ne lépp luy génn ci réew mi fii lañ koy defaree, doomu réew ma di ca liggéey, foo leen di bëgg a demati, doo leen demati fenn, mën ngeen toog fii liggéey. En tout cas mbir bu am solo la et j'espère que les Sénégalais dinañ comprendre li nga xam ne moo di vie. Malheureusement nag li may metti ci réew mi mooy ñenn ñi duñu comprendre Ousmane, mais 1960 ba tey li ñu fi bàyyil du dara lu ci nit mën a avancer.
Très bien.
Ñun ñi ñëpp dañoo dem wari ji.
D'accord, laataa may dem ci Guèye, gis nañu benn image boo xam ne gis nañu plutôt majeure partie des Sénégalais ñu ngi koy partagé ci ay kàddu yu mu fi kiti kon. Bien vrai que moom dem na ci ay kàddoom ba muy laataa muy tàmbali discours bi, gis nañu jaal bi, waaye gis nañu itam yéene ji ñaan bi nga xam ne mi ngi koy ñaanal kii di Mbaye Junior Ndiaye.
Oui, Mbaye Junior Ndiaye nekkoon proche Issa Sall.
Oui.
Mu génn àdduna, yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko aljana firdawsi.
Amiin.
Amiin yaa rabbi.
Waaye niñ koy waxee ne Yàlla rek moom mooy buur. Bu ñu génnoon ci semaine ci ginnaaw, nit ki du génn àdduna ba pare nga wax lam fi wax, waaye boo ko doon fàttali la mu waxoon, nga xam ne ku ko waxoon ne démb Ousmane dina taxaw, yow doo taxaw, mu ne la déedéet. Parce que yëkkati na ay kàddu yoo xam ne da ngay comprendre ne dëgg-dëgg ci politique donc nit ñi jaraloon nañ xam ne Ousmane dem na bu yàgg. Malheureusement moom moo dem te Ousmane a koy ñaanal. Ci politique tax na nit ki nga diaboliser ko, waaye taxul ne tey yow moom nekk ko fi, moom moo ngi fi. Maintenant par rapport ak ci politique lim la jaral nga diaboliser nit, nga wax ko wax ju ñaaw, Ousmane am na maturité politique boo xam ne moom jàpp na ne c'est l'art de bien gérer la cité, mais du mbirum waxante lu ñaaw. Bu nekkoon ab nit koo xam ne day defante, bu fa toogee duñ ne nañu jël ca benn minute ngir fàttali ko nit ki nga xam ne bokkoon na ca projet bi, waaye nañ ko ñaanal suñu borom xaaree ko aljana firdaws. Ku la doon ñaanal nag njëkk laa jiitu, nga njëkk koo jiitu. Tey bu nekkee ne moom moo la njëkk a jiitu, tey bu nekkoon keneen ay ñaan du ko ca fekk. Loolu leen rek lay wax. L'exemple Issa Sall rek am na lu muy wane. L'exemple bu ñu ñëwaat ci Mbaye rek am na lu muy wane, mooy nañu def politique, c'est l'art de bien gérer la cité. Du waxante lu bon, du waxante lu ñaaw, du yéenante lu bon. Léegi nag ka ñu doon wax ne baaxul, ka ñu doon wax mooy taalum réew, ka ñu doon wax ne mooy yàqum réew ma, mais kooku saa su ne mu wan leen grandeur gi nga xam ne am na ko ci politique. Bu nekk woon ñëw defar Sénégal, kenn du ko ca dégg, mais lépp loo xam ne teg nga ko ca tuuma, danaan la baal naa la ko. Lépp loo xam ne yéene nga ko pour mu dee, boo ñëwee tey yow suñu borom def nga génn àdduna, moom dalay ñaanal. Waaye da ngay seetlu ne fépp foo xam ne jéem nañ fay jaar pour yàq ko, loolu taxut a yegg. Léegi nag képp koo xam ne da ngay politique ak Ousmane, nga comprendre leen kii suñu boroom moo ko yëkkati. Bu nekkoon ni seeni pexe, bu nekkoon seeni xalaat, bu nekkoon ni seeni jëf, faatu na Yàlla. Bu nekkoon ne yéen ak yéen ak yéen rek, tey du nekk li nga xam ne moo di premier ministre. Issa boo nekk woon ndax bëgg nga Ousmane nekk premier ministre, danaan la abadan. Politique taxoon na mu bàyyi Ousmane dem ba ñoom ñaar la ñuy waxante mu koy génnee ci pénc mi. Tey suñu borom def na ne dëkkam ba mu nekk, nga xam ne ku fa waxoon Ousmane yet bi dal sa kaw ay nervi génn. Tey day toog Ousmane toog nga dégg ko.
Mu naan ko son excellence.
Ñu naan ko son excellence.
Son excellence ah président la war a.
Ba pare ñu naan ko ba pare mooy sa dëkk ku fa waxoon Sonko yet bi dal sa kaw.
Oui.
Tey nga taxaw Sonko toog ñu lay sonkorisé. Tey jaaroo si li nga xam ne moo di tapis bi. Loolu nag day wane ne politique conscience la, gëm-gëm la, continuer ko, waroo yàkkamti.
Léegi nañ ci bàyyi rek xel ne bu mu ñu jaral li tax suba nga wax lu ñaaw, te ka ñu doon wax rek baaxul, yéenewu leen jàmm, moo bëgg a taalum réew. Yéene ko doon ñaanal dee, yéene koy njëkk a dee. Mais c'est la réalité.
Doy na waar quand même.
Nañ ko waxantee. Parfois da ngay jéem a góorgóorlu ba jéem a téye yéene, mooy surtout bu nit ki yéene àdduna. Yéene doon wax ne kii baaxul, waaye tey kooku mooy taxaw di la ñaanal. Issa Sall, maire de Mbour, bi mu taxawee neewul ne nañu ñaanal ki fi nekkoon te pour et loolu si gën a pire.
Maanaam ña nga doon topp sax la kooku mën si yow.
Mënu ko.
Mënuñu ko ci.
Maanaam nit ku dee lan la soxla? Ay ñaan. Yow ki nga ki taxoon yow mu jaral la nga yéene kii dee, tey yow bi nga génnee àdduna kooku ñaanalu la, ka nga doon yéene mu dee tey moom moo ñëw di la ñaanal. Loolu rek da lay wan ne fa ñu dëkkal Ousmane si politique ak fi mu nekk wute na. Léegi nag lu waaye di def na si bàyyi xel, xam ne suñu borom moom mooy jël, moom rek ay si footu mbuur, xamuñu kan la ak fan la ak naka la, lu mu décidé mooy am. Waaye jëmm ji ku ci noppalu ku ne loo koy ñaanal lu ne boo ca xefula yaa ko ciy jiitu, ndax suñu borom moo ko yëkkati.
Très bien grand. Wàllu formation professionnelle, ñëpp xam nañ ne sa domaine la, miin nga ko. Alors naka la ñu mën a jàngatee journée démb bi ak itam kàddu yi nga xam ne yëg bàyyikoo na fa?
Ba sant Yàlla rek. Xam nga, heureusement que régime.